الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Sénégal, mbokki Mbakol, mbokki njaxate njaxate yi ak ture ture yeeg ñi sant Jóob ak ñi sant Lo, rawatina kilifa yi ñu sant Mbàkke, noo ngi leen di nuyu lu bëree bëri, leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di indi nag ak waxtaan woo xam ne dañ koy jëmale ci magum Mbakol mu baax lool, di maami ay kilifa yu bëree bëree bëri, ñu ko wax sëñ Modou Gorel Jaxate. Sëñ Modou Gorel Jaxate te siiwee Modou Gorel Xëri Ture, ñu koy dàkkantal ci yaayam soxna Xëri Ture, nekkoon fële ca Ndombil. Moom lañ bëgg a waxtaane. Li tax ñu bëgg ko waxtaane nag mooy sëñ Modou Gorel day kilifa goo xam ni ay kilifa yu bëree bëri, macha Allah, dañoo sëtu ci moom, doon kilifa yoo xam ne ràññeeku nañ lool fa ñu bokk, rawatina ñu doon kilifa yoo xam ne tam danga leen di tudd du Sëriñ Tuubaa. Benn ñu sëtu ci Sëriñ Tuubaa, wala boog ñu sëtu ci ku bokk ak Sëriñ Tuubaa, wala boog ñu sëtu ci ñoo xam ni ay seexi Sëriñ Tuubaa lañ. Waaw, mën nga caa tudd ku mel ni ki ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañoo sëtu ci Sëriñ Tuubaa wala ñu sëtu ci ñu bokk ak Sëriñ Tuubaa. Mën nga caa tudd ku mel ni ki Sëriñ Mustafaa Absa, sëtu Sëriñ Modou Gorel la. Sëriñ Mustafaa Absa mi nga xam ne doomi Sëriñ Modou Awa Balla la, sëtu Sëriñ Modou Gorel la. Sëriñ Mamor mu Sëriñ Fàllu ñu ñëpp xam, dañ dénkoon ko daare alxuraan itam jiitu ji, sëtu Sëriñ Modou Gorel la. Sëriñ Seexoona mu Sëriñ Fàllu, sëtu Sëriñ Modou Gorel la. Sëriñ Dan ak rakkam Sëriñ Murtala mu Sëriñ Abdu Baaxe, sëtu Sëriñ Modou Gorel lañ. Naka noonu Sëriñ Seexoona Mbàkke di sëtub Sëriñ Afe, moom itam sëtub Sëriñ Modou Gorel la. Waaye naka noonu itam Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Mustahin, Sëriñ Mustahin mu Sëriñ Baara ak rakkam Sëriñ Baara moom Sëriñ Moustapha moomu, ñoom ñëpp ay sëtu Sëriñ Modou Gorel lañ. Waaye naka noonu itam Sëriñ Seex Jaxate Daru Jaxate moom Sëriñ Faatu Jaxate moom Maam Yéeri Jaxate mi nga xam ne ku teel a ànd ak Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Seex Jaxate moom xam ne mooy wajuru Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadiim, moom itam sëtub Sëriñ Modou Gorel la. Kilifa yi nga xam ne dañoo sëtu ci Sëriñ Modou Gorel, loolu moo waral ñu bëgg a waxtaane Sëriñ Modou Gorel. Niñ ko bëgg a waxtaane nag mooy dinañ leeral dëkk ba mu nekkoon di Ndombil, fan la nekk ak kan moo ko sanc ak ban relation la Ndombil am ak dëkki Mbakol yi ci des. Loolu la ñuy njëkk leeral. Buñ ci jógee dinañ leeral càllal ak Sëriñ Modou Gorel ci njaxate, maanaam ni mu càllaloo ci Amar Kaba mi nga xam ne mboolem njaxate njaxate yi nekk Sénégal yëpp Amar Kaba mooy seen maam. Masalan soo doon jox misaal, man mii di wax ak yéen, sama càllala ci Amar Kaba, su ma nee Amar Kaba numéro 1, Moussa Farimata numéro 2, Lamine Yoro numéro 3, Yéri Takko Thiam numéro 4, Alsaan Kumam sa Dijé numéro 5, Baba Xëri Ndiaye numéro 6, Ndiame Baba numéro 7, Masata Asta Diop nga nopp sant Jaxate numéro 8, Baba Xëri Paate, Baba Xëri Paate numéro 9, Modou Gorel Xëri Touré, Modou Gorel Jaxate numéro 10, Serigne Touba Jaxate sama wajur numéro 11, Mouhamadou Jaxate numéro 12. Lii leen jublu ci ak càll la, xam naa dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a leeree, leeral la càll la Sëriñ Modou Gorel Jaxate dem si Modou Gorel Xëri Touré, incha allahu taala dinañ ko leeral bu baax a baax. Bu ko defee ñu xam ne Modou Gorel yi bëri nañ, waaye Modou Gorel mi ñuy waxtaane nag mooy Modou Gorel Xëri Touré, yaayam tudd soxna Xëri Touré. Modou Gorel yi bëri nag, bëri nañ ci Njaxate, dina feeñ ci biir waxtaan wi. Bu ñëppee ci leeral càll ak si Modou Gorel boobu, dinañ leeral ay soxnaam yi nga xam ne da leen a dëkkoo woon.
Fan la leen jële, ñan ñooy seeni wajur, ci ban dëkk la leen jële. Waaye naka noonu njaboot gi mu am ak soxnaam yooyu, njaboot gu góor gi nan lañ tudd, dinañ ko leeral ñooy ñan ak nan lañ tudd. Waaye nag noonu njaboot gu jigéen gi mooy doomu jigéen nan lañ tudd, ak doomu jigéen yooyu ñan ñoo leen dëkkoo, mooy ñan ñooy seeni borom kër, ñoom tam dinañ ko leeral. Naka noonu tam ñi nga xam ne sëtu nañ Sëñ Modou Gorel jaare ci doomu jigéen yooyu wala jaare ci doomam yu góor yooyu, dinañ ko leeral. Bu ci noppee tam dinañ leeral relation Sëñ Modou Gorel ak sëriñ bu mag bi, ak ni mu teelee jaayanteeg moom ak ni mu ko teelee nangule. Waaye naka noonu tam ni nga xamee ni njabootam jaxasoo na lool ak njabootu sëriñ bi, loolu tam dinañ ko leeral bu baax a baax ci biir waxtaan wi incha allahu taala. Waaye suñ ci noppee tam dinañ leeral Sëñ Modou Gorel relation bi mu amoon ak ay mbokki boppam, ñi bokkaloon Mbakol, ñi ca sant Jaxate, ñi ci sant Touré, ñi ca sant Lo ak ñi ci sant Diop yëpp rek incha allahu taala dinañ ko leeral ci biir waxtaan wi. Waaye ci mujjantal waxtaan wi dinañ leeral gëstu bi nga xam ne gëstu nañ ko ci Sëñ Modou Gorel, ci ab càllalaam, aw askanam, ay doomam, ay sëtam, ay mbokkam. Gëstu bi fiñ ci sukkandiku moom tamit dinañ ko leeral. Buñ noppee ci mujjantalu waxtaan wi nag ñi leeral ban jubluwaay lañ am, maa lan moo tax ñu tànn Sëriñ Modou Gorel mii di ko waxtaane, di waxtaane ay ak càllalaam, di waxtaane ak mbokkam, di waxtaane ay doomam ak ay sëtam. Loolu tamit incha allahu taala ci mujjantalu waxtaan wi dinañ ko leeral ngir ñu xam lan mooy jubluwaayu waxtaan wi. Boo defee ñu sant bu baax a baax nag, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfeex, defal ñu ndimbal ba niñ ko yéenee ñu mane ko noonu.
على محمد.
Nga xam ne képp koo xam ne déglu nga waxtaan wi rek da nga am ak gindeeku bu baax a baax sax ci Mbakol, da nga am ak gindeeku bu baax a baax ci Mbakol, am ak gindeeku bu baax a baax ci dëkki Mbakol yi ni ñu bokke. Waaye rawat na Sëñ Modou Gorel mi ñuy waxtaanee ay doomam ak ay sëtam ak ñi nga xam ne dëkkoo woon na leen. Ñu ngi jégalu bu baax, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu liggéey bi, làqul ñu ko foo xam ne yàqu dafa àgg. Ñu ngi jégalu bu baax. Kon ñoo ngi ñëw ci waxtaan wi, xamle Ndombil fan la nekk ak kan moo ko sanc ak nan la fa Sëñ Modou. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon Sëñ Modou Gorel Ndombil Jaxate mi nga xam ne moom lañuy fas yéene waxtaane, ma nga dëkkoon foofee ca Ndombil. Ndombil nag dëkk la boo xam ne suñu maam Baaba Xëri Njaay Jaxate moo ko sanc. Baaba Xëri Njaay nag doom la ci maam Alsaan Kumbum sa gijéey, mu bokk ak Beraama Xëri Njaay mi sanc Xelkoom, ñu bokk ndey ak baay. Foofa la Ndombil nekk. Ndombil ak Xelkoom soriante wuñu, mu nekk ci région Thiès, département Tivaouane, nekk ci arrondissement Mérina Ndakhar. Donte Xelkoom gi nga xam ne ñoo xaw a digaloon ak moom mi ngi bokk ci arrondissement Ñaaxeen, yaakaar naa bokk ci commune bu Pekes, waaye ñoom ñoo dend. Noonu ñu ko waxee nag, Ndombil dëkk bu yàgg la, ndax mën nañu wax ni Mérina Asta ak Mewndu ci Ndombil lañ jóge, ndax ki sanc Ndombil ñaari doomam, benn doomam moo sanc Mewndu muy Masata, ñu koy dàkkantal ci baayam di ko wax Masata Baaba. Beneen doomam di Njàmme moo sanc Mérina Asta, moom tam ñu koy dàkkantal ci baaba ci baayam di wax Njàmme Baaba. Léeg-léeg tamit nag ñu dàkkantal ko ci yaayam wax Njàmme Xureja. Xureja Sisi moo yaayam, moom moo sanc Mérina Asta. Kon Ndombil dëkk bu yàgg la. Dëkk boobu di Ndombil nag, Sëñ Modou Gorel fa la nekkoon, fa la faatoo, fa lañ ko denc, foofa la nekkoon mook ay soxnaam. Teewul nag bi muy ñëw Ndombil ma nga jóge fa côté Njàmbur, ndax foofa la njëkkoon a nekk ba sambe fa kër, ndax maamam di Masata, ñu ko waxee Masata mi sanc wërsëg, wërsëg daa nekk foofu ci Njàmbur, wede yooyu la nekkoon. Bi mu demee ba war a moom Ndombil rek lu jóge foofa ñëw moom si Ndombil. Bu dee ay soxnaam, wala boog bala moo ñëw ci ay soxnaam, ñu wax Sëñ Modou Gorel moo di ak càllalaam. Sëñ Modou ak Gorel boo tàmbalee ci Amarka ba numéro 1 Moussa Farimata Numéro 2 Lamine Yoro Absa Mbunun. Numéro 3 Yeri Takko Caam. Numéro 4 Yeri Takko Caam ak Emiru Takko Caam, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Alsaan ko moom Sëgi Jeey numéro 5. Alsaan ko moom Sëgi Jeey nag moo sanc Njaxate Guy, sanc tamit Njaxate Xuri. Njaxate Xuri nag fa la mujj ba fa lañ ko denc sax bi mu faatoo. Njaxate Xuri ma nga nekk ca wetu boori Ndànd, ci boori Kébémer yooyu la nekkee ak ay sëtam ña nga fa. Moom maam Alsaan moom nga xam ne moo suñ Njaxate Guy. Njaxate Guy nag ci wetu Xelkoom la moom, Xelkoom gi nga xam ne moo ne ci wetu Ndombil. Kon maam Alsaan numéro 5, Baba Xëri Njaay mi sanc Ndombil numéro 6, Njàmme Baba mi sanc Mirnaasa numéro 7, naka noonu tam Masata Baba mi sanc Mewndu numéro 7. Nga ñëw ci Masata Asta Diop numéro 8, Baba Xëri Paate Touré, Baba Xëri Paate Jaxate la sant, yaa ma tudd Xëri Touré, Xëri Paate Touré numéro 9, Mour Gëral Jaxate numéro 10, tam siiwee Modou Gëral Xëri Touré te nekkoon Ndombil. Kon calal ak sëñ Modou Gëral ni mu jógee ci Amar Kaba mi nga xam ne mooy maami Njaxate Njaxate yépp, boo koy lim tàmbale ci Amar Kaba numéro 1 ba agsi ci Modou Gëral, Modou Gëral day taxawee numéro 10. Ni nga xamee ne sëñ Modou Asta numéro 10 la taxawee, sëriñ Maxujja Faafaal numéro 10 la taxawee, sëriñ Faatu Jaxate ca Xelkoom Daaru Jaxate numéro 10 la taxawee, Xaadi Muhammadu Maxtaar Jaxate ca Njaxate Xuri numéro 10 la taxawee. Dégg nga, Moodu Gëral Xëri Ñaan ca Mirnaasa numéro 10 la taxawee. Bu ko defee nag Moodu Gëral yi bëri nañ. Moodu Gëral Xëri Ñaan am na, Moodu Gëral Aminta Jóob am na, Moodu Gëral Fatim Dia am na, Moodu Gëral Soxna Mbàkke am na, tey moo ci mag. Moodu Gëral Soxna Mbàkke doomi maam Njàmme la, moom numéro 8 la taxawee. Moodu Gëral yëpp nag dañ leen di dàkkantal ci seen yaay. Yaakaar naa Moodu Gëral Soxna Mbàkke nag yaakaar naa moo ci mag. Moodu Gëral mi ñuy waxtaane nag Moodu Gëral Xëri Touré la tudd, nekkoon ca Ndombil, baayam tudd Baaba Xëri Paate Jaxate di sëtub maam Njàmme. Maam Njàmme suñu Mirnaasa, Moodu Gëral maam Njàmme moom suñu Mirnaasa nag ab sëtam bu ñuy wax Baaba Xëri Paate moo jur Moodu Gëral Xëri Touré. Kon lii mooy calal ak sëriñ Moodu Gërel. Sëriñ Moodu Gërel nag yaayam mi nga tudd Xëri Touré. Xëri Touré nag doomi sëriñ Mor ma xujja mbaram ca kër ma xujja ca wetu Lappe moom mooy yaayam. Loola waral sax Moodu Gëral Xëri Ñaan mi nga xam ni nekkoon na Màkka Mor Xëri ay jamono, ginnaaw bi mu nekk Mirnaasa, Moodu Gëral Xëri Ñaan moomu jarbaat la ci Moodu Gëral Xëri Touré. Waaw, jarbaat la ci Moodu Gëral Xëri Touré, ndax Faati Touré ak Xëri Touré ñoom ñaar ñoo bokk sëriñ Mor ma xujja maram. Faati Touré nag moo jur Xëri Ñaan, Xëri Ñaan moo jur Moodu Gëral Xëri Ñaan. Faati Touré moo jur Xëri Ñaan ak Asta Digen. Waaw, bu ko defee nag Xëri Ñaan moo jur Moodu Gëral Xëri Ñaan. Bu ko defee tam ñoo xam ni sëñ Moodu Gëral Xëri Touré mi nga xam ne moom lañu waxtaane am na ñaar ñi mu bokkal ndey, kenn ku góor ak kenn ku jigéen. Kenn ki mooy Moor Xëri Touré, moom moo sancoon fële ca Màkka. Moor Xëri rakkam la, ak ku ñu wax Kumba Lawbe Jaxate. Kumba Lawbe Jaxate tamit ma nga nekkoon ca boori deqal ñi ñu sant Jóob ñoo ko yoroon, mooy yaay wala mooy wayjuru Moodu Kumba Lawbe. Moodu Kumba Lawbe Jóob, Moodu Kumba Lawbe Jóob la sant. Kumba Lawbe mi yaayam moom rakk la ci Moodu Gëral Xëri Touré, Moodu Gëral Jaxate ñu nekkoon Ndombil. Kon loolu mooy jàllal ak sëñ Moodu Gëral Jaxate. Bu ko defee nag sëñ Moodu Gëral ay soxnaam xam nañ ci ñett, moom rek ñoom dong lañ ci xam sax. Ka ci jiitu mooy soxna Faati Touré Lo, di doomi mbërgu Zeynaba Lo ca Njaambur. Foofu sax la foofu la sëñ Moodu Gëral nekkoon. Mooy soxna Faati Touré Lo mooy soxnaam su mag. Ginnaaw bi soxna Aminta Touré di sëtu sëñ Mor ma xujja maram, moom soxna Aminta Touré moomu, waaw, doomi soxna Doomi soxna Aminta Touré moomu doomi Sëriñ Balla Njooro la. Sëriñ Balla Njooro tam yaakaar naa sëtub Sëriñ Mor Maxuja Maram la. Dégg nga, kooku mooy beneen soxnaam bi. Beneen soxnaam bi soxna Fat Jaxate, bokk ci waa Mirnaas, di doomi Sëriñ Mirna Amar Gay, bokk ak Sëriñ Ibra Fatloo. Ibra Fatloo mi nga xam ne mooy doomi sëriñ, mooy wajuru Sëriñ Adama Jaxate. Soxna Fat Jaxate mi ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon daal li mu bëgg a wax mooy soxna Fat Jaxate mi nga xam ne kenn la ci soxna si Modou Gorel, moom mi ngi bokk ci waa Mirnaas sax, xam naa dinañ ci ñëwaat. Kon ñett ñi ñooy soxnay Sëriñ Modou Gorel: soxna Fat Touré Lo, soxna Aminta Touré, soxna Fat Jaxate. Ku sant Lo, ku sant Touré, ku sant Jaxate. Bu defee tam ñuy leeral foofu ni Sëriñ Modou Gorel, soxna Fat Touré Lo mi nga xam ne moom la njëkkoon a yor, mu bokk ci néegub géej, moom dañoo wax ne ba mu fa amee ñetti doom rek la daal di noppalu. Bi mu noppaloo nag lañ jëli soxna Fat Jaxate mi nga xam ne ñoo bokkum néeg, dem ubbi ji ko néeg ba. Loolu soxna Fat Jaxate mi nekk kër sëñ Maam ñu koy wax Badde moo ma ko nettali, te nee na loolu mi ngi ko jëlee ci yaayam soxna Xëri Jaxate mi nga xam ne doomi Sëriñ Modou Gorel la, tey maam Sëriñ Maam Moor Sëriñ Fallu. Xam naa dinañ ci ñëw incha allahu taala. Bu ko defee kon wax nañ soxna yi sëñ Modou Gorel. Ñu ñëw nag ci njabootu sëñ Modou Gorel. An sëñ Modou Gorel ñan ñooy ay doomam? Sëñ Modou Gorel ay doomam yu góor juróom lañ. Mor Xëri Jaxate mooy ka ca mag, waaye nag dafa teel a faatu. Te bi mu tolloo ci war a samp kër rek ci atum pes ba nga xam ne ci la baayam faatu, baayam di waajuram di sëñ Modou Gorel, ci at moom dem sëñ Mor Xëri ca la faatu. Ah, tolloon na ci war a samp kër ci jamono yooyu. Sëñ Mor Xëri Touré kon kenn la ci njabootam ci góor ñi: sëñ Ibrahima Jaxate, sëriñ Moussa Jaxate, sëriñ Touba Jaxate, sëriñ Baba Jaxate. Ñii ñooy doomi góor yi sëñ Modou Gorel. Waaw, bu ko defee nag sëñ Mor Xëri moom rek moo ci teel a faatu, amul njaboot, waaye ñeneen ñeent ñi des ñëpp ko ci nekk am na njaboot, dinañ ci ñëw. Doomi jigéen sëriñ Modou Gorel moom tamit juróom benn la, waaye juróom ñi ñoo siiw. Waaw, te ñooy mooy soxna Absa Jaxate nekkoon Daaru Muxti, naka noonu soxna Xëri Madu Jaxate, naka noonu soxna Faati Madu Jaxate, naka noonu soxna Absa Jaxate nekkoon Xuru Mbàkke, naka noonu soxna Jaxate te rek soxna Absa Jaxate Daaru Muxti nekkoon Daaru Muxti, naka noonu tam beneen soxna Xëri Madu meneen mu ndaw moo xam ne dafa teel a faatu. Waaye kon mën nga ne ñi siiw rek ci njabootu Sëriñ Modou Gorel, mën nga ne daanaka fukk la daal, fukk la yi mooy ñi ci xam, nga xam ne xam nañ doon leen mu ñu siiw daal, mooy ñoo ñuy gën a siiw, mooy juróomi góor ak juróomi jigéen. Incha allahu taala nag dinañ ñëw ci seen njaboot, ñoom ñëpp kenn ku nekk dinañ ñëw ci sa njaboot. Bu defee tam sëñ Modou Gorel dafa jaboote ay jigéen, maanaam ñi mag ci ay doomam ci mag ñi ay jigéen lañ, mooy mel ni ki soxna Xari Madu, soxna Faati Madu, soxna Absa Jaxate Daaru Mooti. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ay doomi mag yu jigéen lañ. Ñooñu ñëpp nag ci ay kilifa rek ndeysaan lañu nekkoon. Sëñ Modou Gorel bi muy jiitu ji daanaka ñu fi bàyyi ci ay góor ñëpp ay ndaw lañ, ñëpp ay ndaw lañ. Mooy diggante sëñ Ibrahima Jaxate ak sëñ Moussa Jaxate, sëñ Touba Jaxate, sëñ Baba Jaxate, ñooñu ñëpp booba ay ndaw lañ, kenn du ci mag. Waaw, loolu sax li tax ñu bari xaw a umpale sëñ Modou Gorel loolu ci la bokk, ndax jaboote ay jigéen te jigéen ñi dem ci seen kër yi boroom kër, dem ci ay kilifa, njaboot gu ndaw gi ñu ci nekk rek, ñii nekk ci daara ji da jàng, ñii dem ca seen mag yu jigéen yooyu. Loolu ci li tax sax ñu xaw umpale histoire si Modou Gorel, loolu ci la bokk. Bu ko defee bu ñëwee ci soxna Xari Madu mi nga xam ne bokk na ci ñi mag ci doomi si Modou Gorel, tam bokk ak Mor Xari Jaxate ak Faati Madu Jaxate, ñoom ñaar ñoom ñett ñooñu ñoo bokk ndey, seen yaay seen waajur wu jigéen di soxna Faati Touré Lo. Waaw, soxna Xari Jaxate mi ñi ngi ko joxoon Sëriñ Faatu Jaxate. Sëriñ Faatu Jaxate mi nga xam ne mooy taawu Maam Yéeri Jaxate, wala bokk Doom la ci maam Yéri Jaxate mi nga xam ni ku teel a ànd ak Sëriñ Tuubaa la. Sëñ Faatu Jaxate moomu moom lañ joxoon soxna Xëri Jaxate, mu am fa Sëriñ Seex Jaxate, mu bokk ci ay doomam yu mag. Sëriñ Seex Jaxate Daaru Jaxate mooy wajur si Mustafaa Jaxate Xaadimal Xadiim. Waaye am fa tamit soxna Bintu Jaxate, soxna Ami Jaxate, soxna Seynabu Jaxate. Soxna Seynabu Jaxate mooy wajuru sëñ Maamurum Sëriñ Fàllu. Waaye soxna Faati Jaxate ñoo ko soxna Faati Badde, ñoo ñëpp njabootu soxna Xëri Jaxate lañ, moom Sëriñ Moodu Gëral Jaxate nekkoon foofu ca Daaru Jaxate. Naka noonu soxna Faati Madu Jaxate di doom ci Sëriñ Moodu Gëral, moom Sëriñ Matar Sàmba Jóob nekkoon fële ci wetu Daaru Moxti, di doomi ndey ci maam Ceen borom Daaru Moxti, moom moo ko yoroon foofa. Nag soxna Faati Madu moom benn doom bu jigéen rek la fa am, ñu koy wax soxna Xëri Jóob. Soxna Xëri Jóob moomu nag mooy wëru juru Sëriñ Mustafaa Jóob Tiib. Mustafaa Jóob Tiib yaakaar naa ko xam sëñ Maam Mor wala nga xam sëñ Mustafaa Basiru danga ko xam. Waaw, soxna kon sëñ Mustafaa Jóob Tiib moom wëjuram soxna Xëri Jóob sëtub sëñ Moodu Gorel la, ndax doomi soxna Faati Madu sëñ Moodu Gorel la. Soxna Faati Madu nag moom soxna Xëri moom dong la am, moom itam dafa teel a faatu. Ginnaaw loolu soxna Absa Jaxate Daaru Moxti mi nga xam ne waajuram wu jigéen mooy soxna Aminta Touré. Soxna Absa moomu sëñ Moodu Awa Balla lañ ko joxoon mu maam Cerno, mu am fa soxna, mu am fa Sëriñ Moustapha Absa, am fa sëñ Moodu Habib Mbàkke, am fa tamit soxna Ami Mbàkke, am fa tamit soxna Buso Mbàkke. Waaw, sëñ Moustapha Absa yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Sëñ Moodu Habib rakkam la, ñëpp xam nañ ko. Doomam ji mag di xalifa mooy Sëriñ Xaadim. Sëñ Moodu Habib nag daa jiitu ji moom tamit, moo jiitu sax sëñ Moustapha Absa, waaye doomam mi ngi fi di Sëriñ Xaadim. Waaw, naka noonu soxna Ami Mbàkke doomi soxna Absa Jaxate la ak Sëriñ Muudu Awa Balla, moom mooy wajuru sëñ Kara Jóob ak soxna moom Jóob. Sëñ Kara mi ngi ne dégg ci Alwafa. Soxna Ami mooy soxna Ami mooy kéem. Soxna Ami mooy yaay, mooy yaayam. Soxna Busa Mbàkke nag moom doom la ci soxna Absa Jaxate, moom tamit doom la ci soxna Absa Jaxate moom tamit, waaye moom tam dafa teel a faat, waaye neen sax ma nga nekkoon fële ci boori diiwaan. Kon noonu ñu ko waxee, soxna Absa Jaxate Daaru Muxti di doom ci Sëriñ Moodu Gorel te bokk ci mag ñi sax, doomu jigéen ñi mag yi, foofu la nekkoon ci kër Sëriñ Moodu Awa Balla. Moom nag amoon na rakkam ju nekkoon ci wetam muy soxna Jaxate. Soxna Jaxate mi ngi nekkoon ci ñu sant Jeng, moom am na fa njaboot fu ñu wax soxna Mariama Jeng. Soxna Mariama Jeng bokk na ci moom tam jiitu ji na, waaye bokk na ci ay njabootam soxna Busa, soxna Bintu Géey ak keneen ku mbokkal, ñaari jigéen laa mooy soxna Mariama Jeng moomu. Ñoom nag moom soxna Mariama Jeng moomu surtout Sëriñ Moodu Gorel la, ndax soxna Jaxate mi nga xam ne moo soxna Absa Jaxate ñoo bokk lépp, mooy seen yaay. Kon ñooñu ñëpp ci njabootu Sëriñ Moodu Gorel lañ bokk. Naka noonu soxna Absa Jaxate Xuru Mbàkke, soxna Absa Jaxate mi nga bokk ak Sëriñ Tuubaa Jaxate di sunu waajur, bokk ak Sëriñ Ibrahima Jaxate. Ñoom ñoo ñëpp ñoo bokk waajur wu jigéen muy soxna Fat Jaxate. Soxna Fat Jaxate mooy seen yaay, Sëriñ Moodu Gorel di seen waajur wu góor. Soxna Absa Jaxate moomu moom Xuru Mbàkke la nekkoon. Sëñ Bay Jaxate di doomi Maam Xaadima Jaxate Kala moom lañ ko joxoon, moo ko yoroon. Am na fa nag ñaari doom yu jigéen, muy soxna Mbenn Jaxate mi nga xam ne sëriñ Abdu Baaxam sëriñ Masamba lañ ko joxoon, mu am fa sëriñ Dan ak sëriñ Murtada. Waaw, soxna Mbenn moomu doomi suñu bàjjan Absa la ak sëriñ Mbay Jaxate. Ginnaaw bi soxna Yëmm Jaxate, soxna Yëmmit moom ñi ngi ko joxoon Cheikh Mahamadou Fadil, mu am fa sëriñ Seexuna, sëriñ Seexuna am sëriñ Fàllu. Ginnaaw bi Cheikh Mahamadou Fadil jiitu jee, ñu jox ko Cheikh Mahamadou Murtada, Mu am fa Sëriñ Moustapha Ndiagne ma ne nekk fële ca Podor, ñu dooroon ko fa, Sëriñ Murtala dooroon ko foofu ci Podor, ak Sëriñ Mbàkke Madina. Sëriñ Mbàkke Madina moom dafa teel a jiitu ji. Kon ñaar ñooñu la soxna Afsa Jaxate Xuru Mbàkke mu Sëriñ Mor Gorel moom la am ak Sëriñ Bay Jaxate, soxna Mbeen ak soxna Yëmma. Ginnaaw bi Sëriñ Bay jógee nag, jox nañ ko Sëriñ Mor Jaxate noddukat moom Sëriñ ma Xujja Faafaal, mu am fa soxna Njóoba Jaxate. Soxna Njóoba Jaxate moom lañ joxoon Sëriñ Saalihu Ture. Soxna Njóoba nag soxna Fat Jaxate wajuru Sëriñ Saalihu moo ko yar, nekkoon na foofu ci kër Sëriñ Lahat gi. Ginnaaw bi nag ñu mujjoon ko jox Sëriñ Saalihu Ture bu Cees, mu am fa Sëriñ Saalihu Ture ak Sëriñ Murtada Ture ak Sëriñ Fallu Ture. Sëriñ Fallu nag dafa teel a noppalu. Sëriñ Murtada Ture mi di jàngale moom laa jubloo wax, moom ak Sëriñ Saalihu magam, ñoom ñaar la soxna Njóoba am ak Sëriñ Saalihu Ture. Soxna Njóoba nag doomi soxna Afsa Jaxate la moom Sëriñ Moodu Gorel ak Sëriñ Mor Jaxate noddukat moom Sëriñ Maxujja Faafaal. Kon ñooñu mën nañoo wax ne ñooy njabootu Sëriñ Moodu Gorel gu jigéen gi. Amoon na beneen doom bu jigéen ñi soxna Xari Madu, waaye kooku dafa doon ndaw tey dafa teel a faatu. Yii maa ngi ko jëlee ci soxna Fat Jaxate Badde ak soxna Bindu Jaxate ñi nga xam ne rakk lañu woon ci soxna Say fële ca kër sëñ Maam Moor mu Sëriñ Fàllu. Waaw, kon yaakaar naa waxoon naa ne soxna Xari Jaxate moom sëñ Moodu Gorel moom lañ joxoon sëñ Faatu Jaxate mi nga xam ni ku teel a ànd ak Seex Ahmadu Fadil la. Moom sëñ Faatu yaakaar naa bokk na ci ñi sëñ Fallu njëkk am ci ay taalibe. Moom nag sëñ Faatu doom la ci maam Yéri Jaxate. Waaw, bokk na ci njabootu soxna Xari Jaxate googu nga xam ne moom la am ak sëriñ Faatu Jaxate, muy soxna Say mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Maam Sëriñ Fallu, yaakaar naa waxoon naa ko. Waaw, kon soxna Say doomi soxna Xari Jaxate la, soxna Xari Jaxate am sëriñ Moodu Gorel. Soxna Say nag mooy wajuru sëriñ Maam Morom sëriñ Fallu, yaakaar naa loolu waxoon naa ko. Kon ñooñu ñaay njabootu sëriñ Moodu Gorel gu jigéen gi nga xam ne ñoom ñëpp ci ay kilifa lañ nekkoon. Ñu ñëw ci njabootu sëriñ Moodu Gorel gu góor gi, ñan ñooy seeni doom? Bokk na ci ñooñu mooy neewoon naa sëriñ Mor Jaxate moom dafa teel a faatu, moom amut njaboot. Bi mu tolloo ci war a samp kër rek bañ dem xel ko am kuñ ko fa waxaloon foofu ci xel koom gu mag, mën nañoo jaar ci tur sax waaye kay na du ko jar. Ci noonu rek ci la mujjoon faat moom sëñ Mor Xari moom nga xam ne càmmiñ la woon ci soxna Xari Modu ak soxna Faati Modu. Ginnaaw bi sëriñ Ibrahima Jaxate doomi sëñ Moodu Gorel, moom ku doon wër la, day ko doon benn barab, waaye ginnaaw bi mujjoon na am soxna, jële ko fële ca Farboot, ci ña sant Jóob ci Farboot, am ca sëriñ Moussa Jaxate. Sëriñ Moussa Jaxate mii nekkoon Daaru Moxti te Yàlla dogal mu faatu at yee jàll, te dëkke fële ci ginnaaw hôpital bi, di yaay sëriñ Moustapha Jaxate ci Espagne ak soxna Xëri Jaxate foofu ci Daaru Moxti, sëñ Kara Jaxate, sëñ Seex Jaxate, sëñ Habib Jaxate, soxna Xëri Ñaan Jaxate. Sëñ Moussa Jaxate moomu waajuram wu góor mooy sëñ Ibrahima Jaxate di doomi sëriñ Moodu Gorel, doon taalibe sëriñ Moodu Awa Balla. Ginnaaw bi sëriñ Moussa Jaxate moom sëriñ Moodu Gorel, bu defee tam ñu xam ne sëriñ Ibrahima Jaxate mi ma doon wax léegi mook soxna Absa Jaxate Xuru Mbàkke ak sëriñ Tuubaa Jaxate, ñoom ñooñu ñoo bokk wajur wu jigéen muy soxna Faati Jaxate. Sëriñ Moussa Jaxate moom sëriñ Moodu Gorel nekkoon Daarul Muxti, waaye dafa mujj moom daal ma nga nekkoon fële ca gàdd, fa ñuy wax gàdd taax, fa la nekkoon doon commerce, yàgg na fa. Sama baay sax bi mu jàngee ba noppi nekkoon na ci mu doon ko jàppale, foofu la yoroon ab boutique, nekkoon na foofu nee ay jamono. Ginnaaw bi nag mujjoon nekk Daaru Muxti ba yaakaar naa fi la faatoo. Sëriñ Moussa Jaxate moom muy doomi sëriñ Moodu Gorel, benn doom la am muy sëriñ Seex Jaxate. Sëriñ Moussa Jaxate mi nag ak soxna Absa Jaxate mi nekk Daaru Muxti, ñoom ñaar ñoo bokk waajur wu jigéen muy soxna Aminta Touré. Kon sëriñ Moussa Jaxate benn doom rek la am muy sëriñ Seex Jaxate mi nga xam ne mooy, mën nañu wax ne mooy xalifa sëriñ Moodu Gorel jamono yi ñu toll nii. Ñu ko ñaan baax suñu borom sàmm ko, aar ko, dëgëral ko. Bokk na ci njabootu sëñ Moodu Gorel sëriñ Baba Jaxate.
Sëriñ Baaba Jaxate mi ngi nekkoon ak nijaayam Sëriñ Balla Njoora ci diggante boori Kos ak Daaru Muxti. Sëriñ Baaba Jaxate mook soxna Afsa Jaxate Daaru Muxti ñoo bokk waajur wu jigéen, mooy soxna Aminta Touré, doomi Sëriñ Balla Njoora. Sëriñ Baaba bi moom tamit benn doom bu jigéen dong la am, muy soxna Musli Jaxate, mi ngi fi sax, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Maa ngi fee ca Tuubaa ca Surra, ci si kër sëñ kër soxna Moomi Touré, ci boor sëñ Abdu Xaadir, foofu la soxna Musli Jaxate nekk. Soxna Musli Jaxate nag am na njaboot, ñaari doomu jigéen, muy soxna Faati Jeng ak soxna Xari Jeng. Soxna Faati Jeng sëñ am sa Jaxate di rek sëñ am di rakk ci sëñ Fallu Jaxate mbir naa sa moo ko yor. Soxna Xari Jeng moom nekkoon na ci ña sant Buso, jëkkoon na faa nekk, am na fa njaboot. Ginnaaw bu jaat mu sant Jaxate am fa njaboot, waaye jamono ñu toll nii mi ngi nekk ku sant Jeng, sëñ Mudu Jeng mi di doom ci soxna Mariama Jeng, yaakaar naa soxna Soda foofu ci asalem moo ko yor. Soxna Xari Jeng moom nag doomi soxna Musa Jaxate la. Soxna Musa Jaxate mi nga xam ne doomi sëñ Baaba Jaxate la. Sëñ Baaba Jaxate mi nga xam ne doomi Sëriñ Moodu Gorel la. Dégg nga, bu ko defee nga daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa Jaxate mi nga xam ne mooy suñu wajur, nga xam ne moom mooy caatum sëñ Moodu Gorel, nekkoon Ndumbil tamit, nga xam ne moom bi demee war a moom Ndumbil, demal na Ndumbil nekk fa, fa la nekk ba Yàlla dogal mu jóge Ndumbil ñëw Tuubaa gii, moom mooy suñu wajur. Sëriñ Tuubaa Jaxate moom nag moom mooy caatum sëñ Moodu Gorel. Wax nañ ne sax moom jot a gis Sëriñ Moodu Gorel bi muy gën a jamono, fekk na sëñ Moodu Gorel jiitu ji. Waaw, moom nag Sëriñ Tuubaa Jaxate ak njabootam, ka ca mag mooy soxna Ummi Jaxate, ñu joxoon ko Sëriñ Mustahin mu Sëriñ Baara, mu am fa sëñ Mustafaa ak sëñ Baara. Ki ci topp di soxna Xëri Madu Jaxate, mu tuddee ko soxna Xëri Madu mais nekkoon Daaru Jaxate di magam, moom tam ñu ngi ko joxoon Sëriñ Taala Jaxate fële ca Màkka Mor Xëri mu sëñ am sëtu, di sëtu sëñ Mor Xëri Ture mu sañcoon Màkka Mor Xëri. Waaw, foofu la nekkoon, am na fa njaboot, sëñ Baara ak ay rakkam.
صل على محمد.
Ginnaaw bi soxna Mariama Jaxate moo ci topp, moom tamit ñu jox ko Sëriñ Ilimaan wala sëñ Maam Ciise, di sëtub sëñ Ibra, wala di sëtub sëñ Afe laa bëgg a wax, di doom sëñ Ibra. Sëñ Maam moo yor soxna Mariam, moom tamit am na fa njaboot. Yàlla na suñu borom dëgëral leen te sàmm leen, aar leen, soxna Maam Faate ak sëñ Seexuna ak seen rakk. Ginnaaw bi ki ci toppaat di soxna Fat Jaxate, Fat si, moom moo nekk fële ca Xelkoom Jaxate kër baab su Mustafaa Jaxate, Sëriñ Baye Sëriñ Jaxate, Sëriñ Faat moo yor ko, moom tamit am na fa njaboot, soxna Jaane Jaxate ak Seex Jaxate ak seen rakk, ñooñu la fa am. Ginnaaw bi Sëriñ Basiru Jaxate moo ci topp, moom moo mag ci góor ñi te Yàlla teg ko ak natt ak wéradi, doom la Sëriñ Tuubaa Jaxate, Yàlla si moom sàmm ko, aar ko, dëgëral ko te may ko ak wér. Ginnaaw bi soxna Xëri Suuna Jaxate moo ci topp, moo nekk fële ca Kër Matar Binta, Sëriñ Fallu Faal bu Sëriñ Mudu Faal Afsa yor ko. Waaw, ginnaaw bi Sëriñ Abdul Ahad Jaxate moo ci topp, daan tukki, nekkoon fële ca Portugal, ginnaaw bi mu nekk fële ca Angleterre, moom tamit doom la ci Sëriñ Tuubaa Jaxate mu Sëriñ Moodu Gorel Jaxate. Ki ci topp nag mooy mbokk mi di wax ak yéen, nga xam ne moom mooy ki ci gën a nekk xale, di caatum Sëriñ Tuubaa Jaxate, di Mouhamadou Jaxate, ñu tuddee ko maamam Muudu Faati Basi Jaxate. Si Muudu Faati Basi mi nga xam ne mooy taawub sëñ Mor Xëri Touré ca Màkka Mor Xëri, mooy suñu turandoo, mooy waajuru suñu yaay tamit, doon koo xam ne mën nañu wax ni ku taxawu suñu waajur la. Waaw, moo ko taxawu ndax moo nekkoon magam, taxawu ko ci wàllu njàng ak samp kër ak lépp rek moo ko defal. Waaw, moo ko yóbbu Mirnaas mu jànge fa ci nijaayam suñu As Jaxate. Suñ bam jàngee ba noppi jàng xam-xam ci diggante Tayba ak diggante demee ba war a samp kër, mu jox ko doomam muy soxna Xadi Jaxate, mu dëkkoo ko, nekkoon foofu ci Mirnaas ba ci atum 1954 55 mu digal ko mu dem sañci Ndombil. Loolu sama baay daana ko nettali, baay Arma Jaxate nettali na ma ko, sëñ Mor Ami tamit yaakaar naa sax ñoo àndoon ci atum 54 55 ci la sama baay jóge Mirina Assa ñëw Ndombil. Boobu sax fekk na soxna Ummi mi nga xam ne ab taawam la, fekk na mu gane jamono. Sama baay daana nettali ne bi muy sanc foofu, sëñ Màkka da ko wax ni ko: ah, Ndombil de wéet na ndax sa mbokk nekku fa, waaye nag foo war a nekk la te Yàllaay wéttalee. Loolu sama baay daana ko nettali. Nee na sëñ Màkka da ko wax ni ko foo war a nekk la te it Yàlla mooy wéttalee. Kon foofu kooku mooy Sëriñ Tuubaa Jaxate suñu wajur. Nga xam ne booy xool kon njabootu Sëriñ Moodu Gorel gi, danga gis ni moom mag ñi ñëpp ay jigéen lañ, waaye tam danga gis ni góor ñi ñëpp bi Sëriñ Moodu Gorel di wàcc liggéey ay ndaw lañ, te it dañoo jëbootoon. Ndax Sëriñ Mor Xëri ci boppam moom amul doom, Sëriñ Ibrahima Jaxate benn doom la am, Sëriñ Moussa Jaxate benn doom la am, Sëriñ Baba Jaxate benn doom la am. Waaye naka noonu tamit Soxna Jaxate sax benn doom la am, muy Soxna Mariama Jëng. Soxna Faati Mudu moom tamit benn doom la am, muy Soxna Xëri Jóob. Nga xam ne mën nañ ko wax ni daanaka njabootu Sëriñ Moodu Gorel ñi ci xaw a jaboot tuuti mooy Soxna Afsa Jaxate Daarul Muxti, Soxna Afsa Jaxate Xuru Mbàkke, waaye naka noonu Sëriñ Tuubaa Jaxate, naka noonu Soxna Xëri Jaxate Daaru Jaxate. Waaye ñi des ñëpp moom amuñu doom, ñaar ñi amuñu doom. Soxna Xëri, sëñ Moor Xëri Jaxate amul doom, Soxna Xëri Madu mu ndaw amul doom. Waaye sëñ Ibrahima Jaxatem sëñ Moodu Gorel, Sëñ Musaa Jaxatem sëñ Moodu Gorel, sëñ Baaba Jaxatem sëñ Moodu Gorel, Soxna Jaxatem sëñ Moodu Gorel, Soxna Faati Madum sëñ Moodu Gorel, ñoom ñëpp kenn ku nekk benn doom nga am. Loolu nag ci li tax ñu baree bare xaw a réere sëñ Moodu Gorel ci la bokk. Moo tax tamit li tax ñu koy xamle nii loolu ci la bokk. Li tax ñuy xamle waat sëñ Moodu Gorel ngir ay sëtam mën a xamante, waaye nag noonu tam sëtam yi tamit mën a xam seen maam ju baax ji nga xam ne mooy sëñ Moodu Gorel Jaxate nekkoon ca Ndombil Jaxate. Kon yaakaar naa leeral nañ doomi sëñ Moodu Gorel yi yépp ni ñu kiyee, ni ñu demee. Loolu lépp yaakaar naa leeral nañ ko. Te noonu lañ ko wax woon, leeral nañ ay soxnaam yi, ay doomam yu góor la, ay doomam yu jigéen. Kon ñu ñëw nag ci relation bi nga xam ne sëñ Moodu Gorel amoon na ko ak waa Mbakol, amoon ko ak sëriñ bi. Relation bi nag relation bu neex a wax la, ndax boo xoolee ñim dëkkoo muy soxnaam yi, seeni wajur ay kilifa yu mag a mag lañ. Man ngaa tàmbalee ci sëñ Mirina Amar Gay, kuñ xamoon la. Waaw, kuñ xamoon la. Sëñ Mirina Amar Gay mooy wajuru sëñ As Jaxate. Sëñ As Jaxate mooy wajuru sëñ Fallu Jaxate bi ak sëñ Amar. Sëñ Moodu Gorel yoral na doomam muy soxna Fat Jaxate. Waaye naka noonu kay ñuy wax mbër gu Zeynaba Lo, kuñ xam la ca Njàmbur, kooku sëñ Moodu Gorel yoral na doomam muy soxna Faati Ture Lo. Waaye naka noonu kay ñuy wax sëriñ Balla Njoora di sëtub sëriñ Moor mu xojja maram, sëriñ Moodu Gorel yoroon na doomam muy soxna Aminta Ture di wajuru soxna Absa Jaxate mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Mustafaa Absa. Kon da ngay gis ni kilifa yi xamoon nañ ko bu baax a baax. Waaye naka noonu boo xoolee li lay xamal ni sëriñ Moodu Gorel kuñ xamoon la te ku teeloo ànd ak sëriñ bi la, mooy njabootu boppam gi nga xam ne dañoo teel a jaxasoog njabootu sëriñ bi ci jamono joo xam ne booba oto amut, daanaka sareet sax amut, téléphone amut, rajo amut, dara luy jokkale nit ak nit amut. Kon la tax sëriñ Moodu Gorel nekkoon foofu mu nekkoon ci Ndombil, sore ak Xuru Mbàkke, sore ak Tuuba, sore ak Daarul Muxti, waaye ànd ak loolu lépp kilifa yooyu xam ko ba jël njabootam dëkkoo ko. Loolu da ngay xam ni ak teel a ànd ak sëriñ bi la, ak kuñ xamoon ci jàng alxuraan ak jàngale ko, ak kuñ xamoon ci islaam la tamit. Loolu da nga koy xam bu baax a baax. Waaw, ndax dangay gis ni kon gis nga sëñ Mudu Awa Bala dëkkoo njabootam, sëñ Matar Samba di doomi ndey ci borom Daaru Muxti dëkkoo njabootam muy soxna Faati Madu. Nga gis sëriñ Mbay Jaxate di ku jeexan tàkk ci sëriñ bi dëkkoo doom muy soxna Absa Jaxate Xuru Mbàkke. Nga gis sëriñ Faatu Jaxate di doomi maam Yéeri, moom tam dëkkoo doom muy soxna Xari Jaxate. Nii nga gis sa njabootam ni mu teeloo jaxasoo ak Njabootuk sëriñ bi moo lay xam ne sëñ Modou Gorel kuñ xamoon la, kuñ warmaaloon la, kuñ fonkoon la, ndax fonk ko ak warmaal ko moo tax ñu ñëpp jëlandoo njabootam. Bu dee ak jaayanteem ak sëriñ bi, ñi nga wax ne sëriñ bi teel naa jaayanteeg moom, waaye am na ñu wax ni tamit mi ngi jaayante ak sëriñ bi fële ca gànnaar. Wax nañ tamit ni am na ko wax ni ma sëñ Mor Xëri di rakkam, moom moo ko njëkk a dem ci sëriñ bi, moo ko xamal sëriñ bi tamit moo ko fa yóbbu. Ñu ànd dem gànnaar, mu jaayante ak sëriñ bi, am lu ko sëriñ bi sant mu def ko, ba ko defee ba noppi mu ñëw ñibbisiwaat nag ci Ndombil ci ak njabootam, ndax booba fekk mag la. Bu ko defee nag ñu xam ni Masata Asta Jóob mi nga xam ni moo jur Baaba Xëri Paate, Baaba Xëri Paate jur Moodu Gorel, moom xam nga ab géej la. Moom nag ñii ñoo di ak njabootam, bokk na ci ñooñu Yéeri Tàkko Joor Silla doomi Masata la, Makala Joor Biram Jóob doomi Masata la. Makala Joor ak Yéeri Tàkko Joor nag bokkuñu yaay, kee Joor Silla la yaayam tudd, Makala Joor mi Biram Jóob, Joor Biram Jóob, yaakaar naa Joor Jóob la tudd. Makala Joor nag moo jur Yéeri Tàkko, moo jur Yéeri Kodd, yaakaar naa moom bokk na ci ñi moo soona moom Ndombil ay jamono, Yéeri Tàkko, Yéeri Kodd moomu. Waaye nag kon bokk na ci njabootu Masata Yumbur Amintaloo. Yumbur Amintaloo moo jur Masata, Masata moo jur Baay Amet Jaxate. Baay Amet Jaxate mi nga xam ne moo nekkoon Ndombil ay jamono, mu nekk nja te ay njabootam di Alsaan Jaxate, Mbay Jaxate ak Seex Jaxate, te nekk fële ca Dakar, ñeen ñi nekk nja, ñeen ñi nekk Dakar, ñooñu ñi ngi sëtu ci Yumbur. Yumbur Amintaloo doomi Masata la. Waaye nag noonu Baabu Xari Paate, waaw, Baabu Xari Paate moom lañuy wax sax ni moom lañuy waxtaane moom, waaye doomi Masata rek laa la wax. Waaye Ibra Xari Paate ba tey doomi Masata la. Moom nag moo jur Moodu Gorel Jaxate moo xam ne daa faatu ca xareb Samba Sadio ba. Xareb Samba Sadio, Ibra Xari Paate amoon na doom ju wax Moodu Gorel, foofu la faatoo. Waaye moo jur tamit Absa Jaxate Fatim Fall, kooku jigéen la, ak Mor Fatim Fall. Ñooñu Ibra Jaxate ñu wax Ibra Xari Paate moo leen mooy seen baay. Naka noonu Mor Xari Paate, Mor Xari Paate tamit moo jur beneen Absa Jaxate. Mor Xari Paate bi sax yaakaar naa ki ñuy wax Sëriñ Sadeex Jeng ci Daaru Xuddoos, yaakaar naa ci la sotu. Waaye naka noonu tam su ma jumut Baay Seex Jaaja ci la sotu. Baay Seex Jaaja mi nga xam ne mooy wajuru Cerno Lo ak ay rakkam ku mel ni Seex Maxtar Lo ñooñu. Naka noonu Maam Jeey Jaxate, Maam Jeey Jaxate doomi Masata la, moo jur Moor Maam Jeey. Maam Jeey Jaxate jigéen la, doomi Masata la, moom moo jur Moor Maam Jeey. Waaw, suñu Moor Maam Jeey su ma jum yaakaar naa moo jur Moodu Kumba Lawbe Jaxate. Ñu ngi ziyaara bu baax. Kon lii ak xamle la rek ci doomi Masata yi nga xam ne Masata mi nga xam ne moo sañcoon wërsëg di waajur Baaba Xari Paate. Baaba Xari Paate jur Moodu Gorel Xari Ture nekkoon ca Ndombil. Bu ko defee tam ñoo xam ne Sëriñ Seex Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa suñ Moodu Gorel, Sëriñ Seex Jaxate moomu yaayam soxna Mati Jaxate la tudd, dëkk ci miinu kër Balla. Sëñ Balla Jaxate mi bokk ak sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Balla moom doon yoon soxna Mati Jaxate mooy waajuru Sëriñ Seex Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa suñ Moodu Gorel. Waaw, Sëriñ Seex Jaxate moomu moo ko soxna Xaadim Jaxate ñoo bokk ndey. Sëñ Xaadim Jaxate doomi Sëriñ Mor Jaxate noddukat la ak soxna Mati Jaxate. Nga xam ne kon Sëriñ Xaadim Jaxate moomu ak Sëriñ Seex Jaxate mi ñoo bokk benn ndey mu soxna Mati Jaxate. Waaye naka noonu tamit ak soxna Sooda Fay, soxna Fata Sooda Fay ma nekk fële ci kër Sëriñ Suley, Sëriñ Suley Gay ca Njaareem. Soxna Sooda Fay moom ba tey soxna Mati Jaxate mooy yaayam. Soxna Sooda Fay moomu mooy yaayi soxna Sooda Tuuba Gay mi ngeen xam ci biir Silatu Rahim. Waaw, te léeg-léeg sax ngeen koy dégg fële ci
صل على محمد.
Jàmbaar lool, macha Allah. Kon Ñii ñoo bokk ndey, muy Sëriñ Cheikh Jaxate Daaru Muxti, Sëriñ Xaadim Jaxate fii ci Touba, di dem Sëriñ Mor Jaxate noddukat, ak soxna Sooda Fay. Ñi ñëpp ñoo bokk seen yaay, muy soxna Mati Jaxate Sëriñ Balla Jaxate ci Mewndu. Waaw, Sëriñ Cheikh Jaxate nag moom mooy xalifa Sëriñ Modou Gorel jamono ñu toll nii, ndax mooy doomi Sëriñ Moussa Jaxatam Sëriñ Modou Gorel, nga xam ne mbooleem sët Sëriñ Modou Gorel yi moom moo ci mag. Moom Sëriñ Cheikh Jaxate mu nekk ci Darou Mouhty, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko nuyu, ñaan suñu borom sàmm ko. Waa kay, jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat tey sant bu baax a baax nag ci waxtaan wi nga xam ni moom lañ doon andi, mu jëmoon ci Sëriñ Modou Gorel Jaxate Ndombil, Sëriñ Modou Gorel Xari Touré. Noo ngi sàkku ñaan nag ci sëti Sëriñ Modou Gorel yi nga xam ne ay kilifa lañ, di sëti Sëriñ Touba, wala ñuy sëti Maam Ceerno Ibrahima Faati, wala ñuy sëti borom Gaawaan Sëriñ Afe ñi nga xam ne rakk la ci Maam Seex Anta, wala ñi seexi Sëriñ Tuubaa yi mel ni ki sëti Sëriñ Bay Jaxate yeeg sëti Sëriñ Yéeri Jaxate, jaar Sëriñ Faatu Jaxate, Sëriñ Seex Jaxate, waaye naka noonu sëti Sëriñ Moodu Fall Absa yi, ñëpp rek mooy ñi nga xam ni ñii dañoo bokk ci njabootu sëriñ bi. Masal mel ni ki mën nañoo wax waa kër Sëriñ Fallu, sëti Sëriñ Fallu yi, waaye naka noonu sëti Sëriñ Baara yi, waaye naka noonu sëti Sëriñ Murtada yi, waaye naka noonu sëti Sëriñ Masamba yi, naka noonu sëti Sëriñ Afe yi, sëti Sëriñ Mbay Jaxate yi, sëti Sëriñ Seex Jaxate, Sëriñ Yéeri Jaxate laa wax, Daru Jaxate, waaye naka noonu sëti Sëriñ Mudu Fall Absa yi, ñi ñëpp sëti Sëriñ Matar Samba yi, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax tey sàkku ci yéen ñaan. Képp koo xam ne daal déglu na waxtaan wi, xolam sedd ci nii ñu ko xamale maamam jii di Sëriñ Modou Gorel mi nga xam ne ku am solo la, ku am doyo la ci ñi mu nekkoloon, naka noonu ku teele jaxasoo ak sëriñ bi la, waaye naka noonu ku am xaas la tamit ci dëkk bale di Ndombil, ndax Ndombil dëkk bu yàgg la, ñi fa sëtu bari nañ lool, waaye nag moom moo am xaas yi. Bi mu demee ba war a moom dëkk ba, mu dem fa moom ko ba Yàlla dogal mu faatu, ñu denc ko fa. Xaas jooju ñi ko am ci ñi bokk ci Ndombil bariwul, day mel ni moom la ko suñu borom jagleel, ñu mën a xam barabam defar ko. Loolu wax dëgg Yàlla dimbal la. Waaw, moom nag bokk na sax li nga xam ne fàtte naa ko leeral ci biir waxtaan wi, mooy bi nga xamee ne dem na jaayante ji ak Sëriñ Tuubaa ba ñëw, bi ñëwee fekk soxna Fat Jaxate tollu diggante, bi mu tolloo ci tawat rek la daal di batale ni kii bu gënee jamono bu dee góor nañ ko tudde sëriñ bi. Kooku nag moo di am jaatam di Sëriñ Tuubaa Jaxate. Waaw, loolu jaroon naa leeral, ndax Sëriñ Tuubaa Jaxate mën nañoo wax ne bokk na ci turandoo sëriñ bi jiitu, maanaam bokk na ci turandoo yu mag yi, ndax koo xam ne dañuy wax ne sa waajur mi ngi faatu ci pestu 1914 15, kooku wax dëgg Yàlla nga xam ne loolu yàgg na. Waaw, loolu yàgg na, loolu daanaka mooy njëlbeenu sëriñ bi rek bi muy soog a ñëw Jurbel, ndax sëriñ bi yaakaar naa 1912 la ñëw Jurbel, nga xam ne ay jamono yi 14 15 moom kon sëriñ mi ngi woon Jurbel. Loolu nag yàgg na lool. Waaw, ñun suñu waajur dentiteem boo xoolee dentité bi 1917 lañ ci def, waaye 6 mois rek la, 6 mois rek la. Comme waajuróom moom mi ngi faatu ci peste ba 1914 1915, dangay gis ni kon ak gën a jamonoom du sori ay 15, du ko sori, du ko sori. Kon loolu tam bokk na ci liñ bëggoon a leeral. Ñi ngi santaat ñëpp nag tey sàkku ñaan ci mboolem sëti Sëriñ Modou Gorel yi ma tudd fii, nga xam ne ñoo bokk ci njabootu sëriñ bi wala ñu bokk ci ay seexam yi jëkk a ànd ak moom. Ñi ngi sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax a baax a baax. Li nga xam ne mooy sunu yéene ci diine ji, li sunu yéene ci biir yoonu murit, li sunu yéene ci Askan wi, rawat na ci njabootu Sëriñ Modou Gorel gii, ñu ñaanal ñu gudd fan gu ànd ak wér. Li nga xamee ne yeneen sasam doon na ko diggee ci jokk ak bokk ak rafetal ko, ñu ñaanal ñu ko ba niñ ko yéenee ñu mane ko noonu. Waaw, kon loolu daal ñu ngi koy sàkku ci kilifa yépp rek. Waaw, tàmbalee ci njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil nga xam ne ñoo ci mag ci ñi sëtu ci njabootu sëriñ bi, ndax Sëriñ Fallu moom moo mag ginnaaw Sëriñ Fallu Cheikh Mouhamadou Baara, Cheikh Mouhamadou Amin Sëriñ Baara, ah ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy caatum sëriñ bi. Dégg nga, waaye nag boo ñëwee tamit ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ak sëriñ bi, ku mel ni ki maam Thierno Ibrahima Fati ak ku mel ni ki sëñ Afia, ñu ñëpp dañoo doon ñoo xam ne am nañ seen njaboot ci seeni sët yoo xam ni sët Sëriñ Mor Gorel lañ. Ba tax na ñoo ngi sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax a baax a baax. Ñun ñi doon jéem a taxaw waxtaan wi nag ñoo gën a néew ay at ci njabootu Serigne Touba Jaxate gi nga xam ne mooy caatum Sëriñ Mor Gorel. Ñu fàtt ni sëñ Serigne Touba Jaxate di suñu wajur mooy caatum Sëriñ Mor Gorel, waaye ñun itam ñoo doon am caatam. Kon ñi ngi sàkku ci ñaan ci ñëpp rek. Waaw, ñi ngi sàkku ñaan ci ñëpp. Waaw, suñu borom may nu gudd fan, may nu wér. Yéene ji ñu am ci Ndumbil, yéene ji ñu am ci sët Sëriñ Mor Gorel yi, yéene ji ñu am ci yoonu sëriñ bi, yéene ji ñu am ci diine, yéene ji ñu am ci Sénégal, suñu borom may nu gudd fan ak wér te jàppale nañu ci ay xéwal yoo xam ne li ñu yéene lépp rek, lu ñu yéene rek ñu ko yéene ñu mën koo defee noonu. Ñu ngi sàkku seeni ñaan bu baax a baax a baax a baax, te di ko yaakaar nag. Waaw, di yaakaar seeni ñaan bu baax. Waaw, di ko sàkku daal, maa ngi sàkku seeni ñaan bu baax a baax, di jéglu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Bu ko defee seen mbokk Mouhamadou Diakhaté Touba. Bu ko defee waxtaan comme ni ko waxoon ci njëlbeen rek, ku ci am loo bëgg a leerlu mën ngaa woote ci 77 617 78 20, 77 617 78.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.